Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbaa ngi ndokkeel yéen ñëpp ci weer bu màgg bi muy weeru gàmmu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di leen ñaanal Yàlla ci barke weer wi. Maa ngi ñaan Yàlla jàmm ji sax daa iman, waaye tamit gudd fan ak wërsëg gu yaa ak xéewal ak mucc. Ñu ngi leen koy ñaanal, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, maa ngi jégalu ci gëj a def vidéo, waaye du dara lu dul xat-xatu jamono ak liggéeyu nit ñi rek moo ñu tënk, waaye chaque jour suñu xel mu ngi ci yéen, di dikk ak yéen, di partager, di indil ay xam-xam boo xam ne day balee ci Alquranul Karim pour muy mën a dimbale jaam bi pour dundam mën a am solo. Mbokk mi, ndeysaan, tey nag te na indil secret bu am solo. Yow mi nga xam ne danga am jafe-jafe am xaalis, am jafe-jafe ubbeekaay, ba lépp loo dugg du sotti, lépp loo tàmbalee commencement ba dina dox, waaye buñ demee ba ci kanam mu am ay jafe-jafe. Mbokk mi, loolu nag dinay faral di dal ñu bari, waaye lépp loo gis daa am lu ko waral. Mbokk mi, loolu ndeysaan ñooñu loolu rab dangay def, waaye tamit cat dangay def. Mbokk mi, ñu taxaw seet tuuti rek ci cat. Cat dafa doon loo xam ne dafa sonal doomu aadama yi torop. Cat lu doy waar la, moo gën a garaaw sax liggéey, mën nañ ko wax, ndax cat à tout moment mën na la arrivé, waaye jaam bi moom mooy war di mu wattandiko loolu. Cat dafa doon loo xam ne lu doy waar la. Waaye Yonent bi wax ni sax mu ne sama xeet buñ dee ñett, ñaar ñi cat moo leen dugal biir bàmmeel. Nga xam ni kon cat lu doy waar la, waaye dara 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 rek dugal saafara loolu Alquranul Karim. Ba tax Yàlla wàcceel ñu aaya bu màgg boobu: wa in yakaadu lazina kafaru li yasfiqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Mbokk mi, ñu ñëw ci tey lu ñu tax a jóg muy njëriñal alam nasara bu ànd ak latif. Mbokk mi, secret bi secret bu doy waar la. Latif, ku ne xamante ne aji mooy aji ñeewantal Yàlla. Latif la, bokk na ci turam yu sell yi. Latif nag dafa doon tur bu màgg. Turu latif bi dafa yéeme, lum boole moo bëri. Wallahi lazim, tur bi turu màgg la. Mbokk mi, ñu teelu si bu baax a baax, mu di alam nasara. Ginnaaw aaya bu nekk da ngay bind yaa latifu 70, yaa latif 70 muy kun. Gis nga comme ni nga ko noppee, boo jullee si Yonent bi ba pare, def bismillahi rahmaani rahim, alam nashrah laka sadrak, foofu la aaya ba yam, nga indi yaa latif, yaa latif, yaa latif ba bi 70 fois. Boo paree nga teg si woo tax na an ko siraka lazi anqada sahraka. Gis nga bind ngi yëpp moom la, incha Allah. Boo noppee nga def ko saafara, nga sangoo 7 fan, incha Allah. Mbokk mi, bis boo ko sangoo si jour boobu, boo ko sangoo incha Allah ba mu wow sa yaram, bis boobu da nga gis kéemtaan si sa yow. Wallahi lazim, mu doon càngoot bu am solo diggante di ko baax ak yéen, di leen ko partagé ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir weeram bu barke bi, weer bu màgg bi, weeru ngëneel la, weeru yërmande la, weeru xéewal la, weeru mucc la. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawféex. Maa ngi leen laay biir secret bi, képp ku ko mën a def nanga ko def, képp ku ko mënta def nga wut ku sell ku mën a bind mu bindal la ko.
Bu yooyu yëpp jàpp na ngeen woo ñu suñ numéro, incha Allahu rabbi danañ ko liggéeyal. Ñu ngi leen ñaan Yàlla na Yàlla defal tawfeex, defal ñu tawfeex yaa rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.